Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Li gën a attiré sama attention nag, dafa am mag moo xam ne dafa jiite ngeen kippaango wala association boo xam ne man dama ci bokk. Dama gis mu def dem ci Facebook am bind ne dañoo attaqué Youssou Ndour nekk figure wolof wala nangam nangam ak yu demee noonu. Tey ñu ngi ci teg Bou Kounta Ndiaye ndax nangam nangam di wax loolu. Ma tontu ko li ma koy tontu, duggaat ci biir kippaango gi parce que association du lu ñu war a politique. Mën na maa jiite nag ci association, man nangu ko, waaye li fi jaar ñëpp xam nañ ko. Wax naa ko it ne nekk APR ba am fa cër, nekk PCA wu hôpital wala xawma quelque chose comme ça. Ci jamonoy Macky Sall ñu saaga fii wolof yi, Penda Baak Ibrahima Aïdara ak nangam ak kenn déggu la, nga ne miix yegg si ba tey. Lu jóg nga bëgg a jàpp ne ñii dañoo jóg di dal ci benn kuréel wala nangam, loolu du dëgg. Loolu nag daf ma yóbbu ci parce que ñiy wëndeel vidéo ndaga boobu am na ci ñoo xam ne dañu xamut, ñu ngi jël ndaga bi sax def ko ne mooy sexe. Déedéet, ndaga mooy lu dagan, maanaam sëy bu dagan, maanaam ñaar ñu ñu boole bañ ba ñu daganante. Moo tax mu ne njaga lu mu ñuul ñuul ak lu mu xees, kon da nga xam ne kon du kenn ku muy wax wala nangam nangam, mais dagan maanaam xam nga tey baatu wolof dafa gànjaru. Gis nga lii ñuy wax rapport sexuel, da nga dégg ñu naan sëy. Sëy mooy lu boole làmb mbooleem rapport sexuel, toggal goro, wekk njëkkee, sang say doom ba ñu set ak yooyu yëpp mu ngi ci sëy. Nga dégg ñu ne diw sëy na, ah sëy moo boole lépp. Waaye jëmmi rapport sexuel li ñuy wax xamadi, ñu bari dalee na dal ci penc mi, xamuñu mooy lan, mooy li ñuy wax baane. Baane, baatu bànneex bii ngeen di wax mi ngi gongi ko ci baane. Kon ndaga it noonu la demee, muy baat bi mooy lu dagan, ñaar ñoo xam ne dañoo takkante, maanaam ku góor ki takk ku jigéen ki ba dagan. Buñ daganantee nag moo tax loolu muy ndaga ji, maanaam li dagan ci yow. Maanaam mi ngi mel ni baatu set, comme setalal fii ñu ne cet gi, maanaam mu nekk diminutif wala baatu së bi mujj nekk baatu cë. Fay, maanaam fay payoor, baat yooyu day am. Maanaam tey am na ci yoo xam ne ni ñuy wuutante dafa am luñ cay dagg. Maanaam tey ndénkaan, dénk, ndénkaan, yéen ngi dégg. Kon dagan ndaga, parce que jafe-jafe bi ci nekk nag mooy ay nit, xam nga yenn saa yi moo tax nit soo amee sa doom mu jotee ki moromam di sànnanteeg ñoom xeer, bu taxawee sa wet sa kanam di leen sànni xeer, artul sa doom, ndax ñami sànni dañuy waaf, te buñ ko sànnee day waaf, te bu waafee mu dal sa kaw. Moom la wolof di wax naan loo may say bañ mosal ci say soppe, ndax jukkoo ni mel. Am ci ñoo xam ne dañoo ñëw di buruxlu, goney Pastef yi jàkkaarloo ñooñu, ñi koy def ñooñu ci ëpp ay wolof lañ, ñi jàkkaarloo Pape Ngagne. Ma wax leen ko fii, manipulation bi du jàll. Li ma ci yittewoo nag mooy man sama bopp jamono yi Mia Guissé waxee, xaj na baat boobu sax bu demee ba jóg bokk naa ci li tax mu ñëwaat ci penc mi, xaj na ba nit ñi di ko waxee nii, ndaxte dama doon wax naan Mia Guissé mi nga xam ne tey mi ngi wax lu asaru boole koog na muy def defin wu asaru tax na mbir mi ñaaw. Ma ne leen amoon na fii ay waat yoo xam ne ñu ngi ko doon wax ci li ñuy wax taaxuraan, ñoom jool ñang ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñun éducation sexuelle sax amuñ ko te jànguñu luñ ñu ko fuñ ñu ko bëgg a jàngale ci école bi, te loolu lu nekk mën caa xew. Wolof wala suñ xeet yi fi nekk ni muy séeréer ak tukulóor ak na kenn ku ci nekk am na, ñun dañ ñu doon jàngal li ñuy wax wàllum éducation sexuelle, dañ ñu koy jàngal. Fan la ñu koy jàngale? Ci lël. Lël boobu ñu bàyyi nag kasak ya ca daan nekk ak lañ lay def, wala nga yegg foo xam ne yow ku góor ki sa nijaay di la loofoon, wala ku jigéen ki matoon a dugg néeg, matoon a di waaj a dem kër, ñu teg ko ci téeg di ko téegal. Loolu la ñuy wax mooy xeetu formation, dees na wax téegal, dees na wax loofoon ak yu demee noonu. Kon ñun foofu lañ ko doon jànge, moo tax jafe-jafe du am, ndax ki nga xam ne tey sa nijaay la di la ko jàngal wala sa maam ji góor wala nangam nangam, kooku du yegg ci di la jéem a saay saay wala yu demee noonu. Tey buñ demee ba jàngalekat bi mooy taxaw tey di ko waxante tey ci biir jàngu bi, maanaam école bi, ñu ne ko loolu mën lu ne mën na koo jur.
Moo tax yi xew di xew ngeen di wax mbirum viol ak nangam ak nangam yu demee noonu. Kon baat bi gone yi koy wëndeel, dama bëgg ngeen delloo si seen xel, xam ne ndaga ji góor gi Bukunta wax mooy dagan. Ki nga takk ba mu dagan la, maanaam di ndaga. Maag moom ci néeg bu lëndëm sago jeex. Ndaga ku mu kepp nga ne wëllax ne way sama loolu mooy xeetu jàngalin la. Lu tax buñ leen ko waxee ci arabe wala buñ leen ko waxee ci français du am jafe-jafe? Léegi nag comme kenn dafa tooñ génn, kooku it faaw ngeen nangul ndaw ñi it ne kooku daa génn ne baatu yakkataan fa la woddu yam. Waxul dëgg. Loolu soit mu xamadi wala muy kàcc, moom Pam Mbaye Ngagne, moom Pam Ngagne Ndiaye, ñaar yooyu rek mën a am. Mooy mu xamadi ñàkk xam làkk wi li muy wax, wala muy kàcc di manipuler. Ñaar yooyu rek benn moo ci mën a am. Léegi nag gone yi ñëw tegal ko loolu. Xaj na ñun wàllu éducation sexuelle kersa la ci ñun, tabu la ak yu demee noonu. Ñu ñëw tegal ko mbir mi di ko ci ñaawal. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne ci ñi nga xam ne ñu ngi jóg di jàppale góor gi wala di jàppale Pam Ngagne, wala ci am ñoo xam ne parparloo tamit moom moo leen ci xaw a xiir. Ñoom it ñu jóg ne lu tax ñuy wax affaire yi dañuy béccëngal nangam nangam ak yu demee noonu. Man amul kenn kuy taxaw ci kaw suuf di doye di làkk wi wala ngay doye di mbattit mi wala nangam te doo ma dajeeg man. Loolu rusewuma ko président, rusewuma ko sëriñ. Amul kum mën a doon fii nag. Te yaakaar naa loolu jarut ñu ci ñëwaat di ci ñëwaat. Ñi la koy wax ñoo la ko gën a xam. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ci doon wax. Ñu xam ne ndaga mooy li la dagan, muy dagan ji. Loolu la bàyyi Boukounta way ci way woowu. Waaye nag ci wàllu rapport sexuel la jëm. Muy kon ñi ngi wax ne ki ngay war a defal sàngam ak sàngam daf laa war a dagan. Moo tax loolu muy li nga xam ne tey moo war a mën a dox ci diggante Ali ak Seynabu, ñoom ñaar mbir mi dagan leen, muy Ndaga Njaay Ali Seynabu, Ndaga Njaay Ndaga. Ba tey bu la neexee nga ñëw ci ne kon dalay rek renvoyé waat ci diggante doomi nijaay ak doomi bàjjan ji nga xam ne dañoo leen a fas seen diggante, la ca des ñoom la, ñoom la neex, ñoo xam. Loolu laa ci doon indi ci lu ngeen dégg rek wolof di ko wax bañ koy way mu jëm ci taaxuraan wala nangam nang am jàngale dafi nekk. Kon dee leen fexe di daganante dooga baane. Su ngeen baanee am bànneex, mu doon tabaski neex dagan. Gis ngeen ba tey baatu dagan. Am yàpp am Yàlla, loolu lu ko dàq muy lu am solo. Maam bu doxalal ci kanam tuuti nag, xam naa maa nga ca Pape Cheikh ja, ndax temps yi moom yenn saa yi génn feexal xol bi dafay kii. Démb maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Xam naa son yi ma gën a bëgg yi ma gën a bëgg ci moom, ndeysaan moom la ma tegal démb, way ko à mon honneur, muy lu ama am solo, ma ko ciy sant di ko ci gërëm, grand pape. Léegi ci noonu nag ma ñëw ci, dama gis Abdoulaye Cissé def lu am solo keroog, waaye ñi mu toogal dafa mel ni ñoom ñu ngi ci xeex bi, te Sonko nee na ku ma xeex ma xeex la. Di wax ne Abdoulaye Cissé, voilà fi ma yaakaaroon ne Pape Ngagne waroon na fa mën a jaar dox jàmm, ndaxte diggante bu yàqu magum gonek wolof wala magum wolof rawate géwal da daan yor pusoom di ñaw. Man jàppoon naa ne Pape Ngagne waru woon a yokk ci xar mi kawar, daa waroon a yor pusoom. Léegi nag joyeetuma Pape Ngagne ndax gis naa ku ko dàq muy Abdoulaye Cissé, équidistant, du parparloo, objectif nag. Sortie premier ministre bi mu def, surtout wax ko ci wàllu rigueur, nga xam ne am na fu muy waxee ba naan le parole de l'État ça s'engage, yaakaar naa noonu la ko waxee de moom jëwriñ lii Ousmane Sonko. Waaw, mu ne le parole de l'État engage. Voilà, muy li nga xam ne tey mooy lu am solo. Le parole de, yaakaar naa noonu la ko waxee de, le parole de l'État s'engage, faut le traduire en acte. Waaw kay, le parole de l'État engage, faut le traduire en acte. Wax nam koy traduire en acte, wax ne lenteur administrative yi nangam nangam. Keroog bi muy jàngat Ousmane Sonko dafa ñëw ne Voilà loo xam ne moo mérité wala gën a mën a mérité ñu jàngat ko, te alors que liñ ci wax bëriwul. Ñu ngi naan non, ni président waxee lii day wane ne lii nangam nang, parce que ñenn ñi.